République. Kon liggéey bi fu mu toll nii moo ngi desandi ci ndoddam. Donc ñuy xaarandi ñaari député yi nga xam ne tudd nañ leen ci mbir mi, ñoom tam affaire bi rek daal di wéyandi ci côté boobu. Mais leneen li ci yees ci wàll wi, keneen koo xam ne moom tam ba léegi ñu ngi ko mettre en garde à vue, moo di ki nga xam ne mooy Kilifa. Ba léegi moom tam ñu retenir ko foofu la division des investigations criminelles, maanaam pour wéyandi, parce que dañoo laajaat, parce que enquête bi waroon nañ ko jébbal ki nga xam ne mooy procureur depuis démb jeudi, mais mbir mi dañ ko daal di prolonger pour déglu ko, maanaam gën a gës ci li nga xam ne moo di mbir mi. Ba ñu gisee nag, dafa mel ni am na leen loo xam ne moo ci wadd lu yees, ndaxte Thier ma ñu jëlee woon ci cellule am indi ko, dafa am yeneen révélation yoo xam ne jot na ko wàkk ci wàll wi. Mu di am na keneen koo xam ne moom tam daal dina duggaat ci wàll wi, mu di Simon. Simon bi nga xam ne moom tam moo dala bokk ci côté, moom tam dañ ko joxoon convocation, mais dafa tardé woon ndax dafa demoon ci benn dëkk bu ñuy woowee Kaffrine. Donc bi mu ñibbisee nag, donc ci la wuyu ci. Waaye la nga xam ne moo ko dugal nag moo di mbirum 2 millions ya ñu jàpp ne bokk na ci li nga xamante ni maanaam luy indi jiixi jaaxala, ndaxte Thier ci jëmm boppam dafa dal rek fësal ne mbirum passeport yi daal, ki nga xamante ni moo di Kilifa, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon daal, maanaam ay njunjaay la ci daan indi, ndax da leen daan fay li nga xam ne moo di ay koppar ngir ñu koy lijjanti li nga xam ne moo di ay passeport. Mu jàpp ne réseau bu yaatu la boo xam ne ñoom ñëpp daal dinañ cee bokk. Li ci dugal Simon nag mooy moom mi nga xamante ni dañ jàpp ne ci wàll wi la bokk, ndax moom da daan loué li nga xam ne moo di passeport bu français bi nga xam ne la amoon. Thier ne na Simon ci boppam da ko daan loué na ko sax passeport bi moom ci boppam ba mu utiliser ko, maanaam 2 millions la ko daan fay pour mu loué ko li nga xam ne mooy passeport am, ndax moom bu ñu xoolee bu baax am na beneen nationalité boo xamante ni am na ko. Loolu aussi bokk ci li nga xam ne moom moo dugal Simon ci biir wax ji. Tamit am keneen koo xam ne moom tam bokkee na ci wàllu, koo xam ne sax turam jot naa jib ci wàllu wi, ndax nee na réseau la boo xamante ni moom Thier ci boppam mu ngi ko sekkoon ak Kilifa, Simon ak nga xamante ni moom moo nekk Thiat. Bien vrai nag dégguñu benn yoon Thiat, bu fekkente ni sax on ne sait jamais que mën nañ ko woo wala duñ ko woo, mais li leer ba leer daal, bu ñu demee ba prolonger ki nga xam ne moo di garde à vue bi nga xam ne moo di bu Kilifa, ça veut dire toujours que ni am na yeneen bopp yoo xamante ni war nañ mën a wàcc wala sax ñu taxaw yi ca dikk ngir rek daal di wuy ji ci ay convocation.
Léegi moom bu amale waan passeport bi da ciy tukki, moom Thierno?
Ah, ci li mu wax.
Donc mooy li ñu fi doon wax rek. Donc loolu circuit boo xamante ne ça va au-delà, ndax ku xam aéroport xam ne déjà passeport jàmbur mënoo sax romb waaye naan da ngay génn. Donc ñu leen di bàyyi tamit ñu jàll ba ñuy yegg ci destination bi ñuy dem. Donc ça va au-delà.
Man li ma jaaxal mooy maanaam passeport naka lañ ko war a mën a louer nit mu koy utiliser pour di amal voyage. Ahmed, doo ma dimbali ci loolu?
Am na kañ, am na de, gars yi dañ koy def. Sénégal lépp am na.
Mais day fekk nga am foofu branlo.
Branlo la, Sénégal lépp am na. Branlo fan? Branlo aéroport?
Waaw.
Non, jaru ko. Sénégal lépp am na.
Jaru. Mais mënoo génn aéroport sans loo xamante ni yow du sa
Non, da nga koo xamul rek. Loo xamul la.
Mais est-ce que lii du nuire catégoriquement mouvement Y'en a marre bi nga xam ne bopp yi gën a fës ñu sikk ko rek, ñoom la ñuy dégg ñi mel ni ñuy wàcc ci mbir mi?
Man daal le sauveur laa ko daan woowee, te mouvement hip hop bi yëpp le sauveur lañ ko doon woowee wala l'homme solution.
Simon.
Simon su demee moom mooy catastrophe, parce que moo daan nekk ci biti, ku am problème mu lijjanti ko. Moom su demee mooy ko moom catastrophe bi moom commencé na. Moom day mel ni mèche bu tàkk rek, dina dem ba ca cat la moom. Moo tax moom Buñ ko mënee régler moom, xaw ma luy problème bi exactement, waaye buñ ko mënee régler nañ ko régler si nu mu gën a gaawee, ndax moom moo nekkoon solution bi.
Yàlla.
Moom waxuma la sax nit daan nekk kaso, mais da nga daan gis benn rappeur bu am benn problème mu xaalis ak diw, mu yëkkati xaalisam fay ko pour coow li fay, wala keneen ak keneen nekk ci problème yenn yi, mu jël xaalisam lijjanti ko, wala mu dox ci médiation, ñaar xuloo seen biir mu dox ci médiation. Loolu moom ñëpp xam nañ. Mais moom su fekkee dafa dem ci situation bii nii ak problème bi ni muy doog a commencé, parce que day doog a commencé rek. Moom su fekkee moom daa bokk ci njëkk a dem, mooy musiba naaru laay dina am ci, waxuma la Y'en a marre, mais ci mouvement hip hop.
Parce que dafa mel ni Parce que dafa mel ni ne jëmm ji nga xamante ni moom mooy Thier am na lu baree bari lu mu xam, te chaque jour mu waddal benn.
voire culture bi.
Loolu moo ci problème bi, te heure bu waddalee benn benn bopp dem.
Non.
Parce que bu ma la nee ça va au-delà, Thier bi vidéo yi di fuité, il était en prison. Donc qui avait son téléphone
Parce que moom wax na ne benn célébrité benn célébrité moo fuiteloo vidéo yi.
Mu ñu wax benn
Waaw, loolu laa moo tax ma ne la.
Mais ci loolu fekk na aussi ki nga xam ne moo di Kilifa, maanaam waxoon nañ ko pour wàllu ay négociation yooyu lu jëm ci wàllum vidéo yi, mais mbir mi mujjee wala antu. Donc ci la vidéo yi fuité, ci la affaire bi démarré. Xam nga au début bi affaire bi di am, Kilifa kese la ñu daan génne muy wax. Y'en a marre bi ñuy génnee seen communiqué dañoo démarqué wu catégoriquement. Donc tey ji bu ñu demee ba des membres de Y'en a marre encore ñooy dellu si waat, parce que ñoom détaché wu nañ catégoriquement, te ñun aussi loolu il faut ñu nangu leen ko, parce que Y'en a marre aussi li muy woote ak nekk ci mouvement, ça n'a pas dire que ni ñi nekk ci mouvement bi yëpp ci loolu la ñuy yëngatu. Mais problème bi mooy tey bopp yi commencé di wadd.
Et ñoom seen silence bi tamit ça posé problème un peu.
Su problème bi booy xool wax ji amatul. Ak à part boo gisee benn Fou Malade boo xam te ni moo ci sañ a wax, les autres, te Fou Malade tam boo koy xool dëgg-dëgg ca Y'en a marre, ñii ñoo gën a nekk, ñii ñoo gën a affirmé wu ci jamono ji ñu nekk, ñii ñooy nekk sur le terrain bu ñuy wax. Ces deux là ñoom ñooy image yu Y'en a marre. Te aujourd'hui boo xoolee problème bi boobu ba tey amul kenn koo xamante ni yey na yàbb ci mbir mi. Donc amoon na lépp lu xaw a flou un peu ci bopp nit ñi. Donc li nga wax nii, il fallait s'y attendre quand même. Parce que boo xoolee ni enquête bi tey jii dem na au-delà ba ñu dugg Assemblée nationale, quand même am na ñeneen ñoo xamante ni aussi dinañ leen woo. Parce que circuit bi moo gudd te mbir mi dafa yaatu. Te loo xamante ne na dafa yàgg Sénégal, boo demee tey ba ay instruction jóg ngir ñu am ci ay leeral, indi ci ay saafara, xam nga ni ils sont déterminés tey jii ngir ñu traquer ñiy def wàll wi. Te ñii vraiment seen sort du mu jug ci di ko wax dina metti lool. Parce que ce sont des gens yoo xamante ni donte dañ doon wax ñenn ñi ay complot lu jug, mais tey jii gisoo leen ci seen problème bii dañ ci wéet, dañ ci wéet. Déggoo ku ci wax, amul kenn, amul benn musicien wala benn kenn koo xamante ni benn rappeur àdduna ci mbir mi. Ñëpp ne pat.
Kan moo ciy wax?
Ñëpp ne pat. Donc mbir mi dafa yaatu.
Kuy wax looy wax?
Xam nga mu lu jógoon dañuy défendre. Bu ñu jàppee Abdou Karim Gueye ñëpp yuuxu wax. Keneen ak keneen.
Kooku Par contre dina wax.
Voilà, mais gis.
Kooku moom dina wax.
Boo gisee plateau yëpp moom moo ciy wax.
Man maa ngi xaar aussi réaction de façon directe.
Non, moom dina wax.
Waaw, de façon directe.
Moom kay depuis démb mi ngi def ay plateau même ay di def ay
De façon directe. Mais lenn aussi il va falloir que ñu xaar ko, parce que bu ñu demee ba Thier mi nga xam ne moo déclenché mbir mi yëpp, lépp jógee ci moom, parce que moom li mu wax dafa leer, dafa ne mbir mi réseau la. Moom il a parlé de réseau.
Loolu kay c'est clair.
Maanaam mënuñu nangu nag, voilà, mais xamaguñ nag ndax loo xam ne nii am na fu mu ko teg catégoriquement wala ko juste nit bu nekk ci situation la di wax ay waxam. Mais li wét bu wóor mooy que ne bu ne réseau la di tudd ay tur, te kenn ku ci nekk ku ne bu lay wax boo demee ba léegi, parce que si moom mu ngi en garde à vue, cité na ci Thiat, parce que nee na réseau la boo xamante ne nii moom ci la bokkoon, Kilifa ci la bokk, Thiat ci la bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Simon.
Déggoo, actuellement Babacar, xam nga looy comprendre, c'est Thier qui a le monopole du débat, xaw ma mooy diriger débat bi.
Waaw, problème bi moom
Maanaam Thier mooy diriger débat bi fi mu toll nii, moo téye bouton bi, mooy accélérer, mooy wàññi, moom moo yore mbir mi fi mu toll nii. Xoolal, maanaam dafa mosal gars yi ci dafa leen a woo ci guerre, génne benn arme, toog di leen seetaan bañ génne seen yeneen arme yi, te ñoom xamuñu leneen lu mu yor.
Te li ci gën a garaaw te dafa mel ni aussi beneen plainte dafa jib boo xam ne ci Thier moom la jógee, buy incriminer catégoriquement ki nga xamante ni moom moo nekk Kilifa ci ñëwal koppar yi nga xam ne moom la jàppoon ne moom la joxe comme sous forme de commission.
Moo tax guerre bi metti.
Donc y a 2 millions yoo xamante ni joxe woon na ko, mu nekkoon benn commission. 2 millions yooyu, xam nga Kilifa confirmé que ne moom fay na lu toll ci 1,5 million, te kii encore moom la dugalaat ka ni ne lu toll ci 2 à 3 millions moom la daan luyee li nga xam ne moom mooy passeport am. Donc circuit bi ba léegi mu ngi tourné, te cercle nag ñu baree baree fay war a mën a nekk. Mais mënul nekk ñaar.
Mais bu nee réseau La, loolu c'est très évident, Babacar.
Waaw.
Passeport diplomate kan moo koy tamponné?
Est-ce que mënuñu
Looloo ko yóbbu assemblée di.
Est-ce que mënuñ dem ba au-delà? Est-ce que mënuñ dem ba au-delà? Parce que man li ñuy wax ba léegi moom moo xaw a lëndëm sam bopp, mooy Condé, maanaam mbirum Condé bi avec les deux députés, dañu ne catégoriquement ça n'a rien à voir. Bien vrai sax lépp ci wàllum passeport la, passeport diplomatique.
Mën nañ bañ a bokk réseau.
Mais nee nañ lépp bokkul ci côté. Est-ce que mënuñu dem
Non, ñii du affaire de passeport diplomatique.
Non, passeport, waaw, passeport ak visa ak yooyu noonu.
Ay visa la rek.
Mais réseau bi ni mel aussi.
Non, réseau bi moo tax sànq ma ne la maanaam Simon bu demee, hip hop bi dina boo otul dina tagga témbe, mënuma wax ñëpp, mais ñu ëpp ci hip hop bi.
Et puis lu tax mu jugandoo au même moment?
Ba pare culture bi.
C'est ça la grande question.
Culture bi.
Au même moment ba ñu tegee nii loxo lañ dem.
Ndeysaan, dinañ gën a visa rek
Te pourquoi DIC te pourquoi aussi DIC, te pourquoi aussi DIC mooy division des investigations criminelles, depuis affaire Kilifa bi mu déclenché, kenn xamul ban temps la. Est-ce que nekkul ne c'est depuis lors ci la ñuy wéy, ci la ñu commencé wéyal benn enquête bu profonde ci la ñu yor wàllum affaire ay passeport ak ay passeport diplomatique? Donc ça veut dire que ne tey bu ñu demee ba commencé enclenché li nga xam ne mooy jàpp ak enquête, ñoom tamit am na ci lu ñu toog au-delà de Thier mi ci jëm boppam, moom aussi am na ci leneen lu mu toog.
Ça risque d'être compliqué pour ñoom.
Waaw, yàlla na yàlla doon sutura tam yam Ñu continuer sa rinkum gi.
Amiin waay. Ayca, ba mujj bi.
Bàyyil Thier, continuer sa rinkum yi nga bàyyi Thier.
Yéen ngeen yaakaar ne Thier jarul ñu wax ci Thier?
Ko Thier tamit.
Nu ñuy wax ba duñu wax ci Thier?
Ah, ñoo génnoon di xas Thier tey jii. Ak Thier nan la mën a nekkee seen xarit pendant des années, ñu génn du jour au lendemain di ko xarab parce que dafa génnee benn vidéo tamit? Lan moo taxoon kilifa sax di fréquenter genre nit ñooñu? Tey bu ñu xamee ni ci lu ñuy dugg aussi, c'est tout.
Parce que mbir mi day bëgg a niroog ne maanaam nit bu dem ba xolam neexatul wala kontaanatul ci yow, mu fippu di fayantu.
Te su boobaa dafay pire. Bu baax a baax.
Kon yow da nga jàpp ne Thier daa dëgg.
Pourquoi?
Thier.
Pourquoi muy pire? Parce que tey sa xarit moo la xamal sa lépp, donc bu jógee pour yàqal la, dalay yàq. Tey Thier mën na leen yàq à 100%.
Daa mel ni mbir mi fayantu la de, ab fayantu. Man de xaw ma noonu la, mais man daal li may
Ku ñuy wax naan cambrioleur la, yàgg naa cambriolé, yàgg naa def lii, yàgg naa def.
Non, maanaam bi ñu amee problème ak Thier la Thier la Thier bon, Thier musul bon. Xam nga Sénégal moom, boo amee nit problème rek, maanaam yow da ngaa bon après.
Bu vidéo yi génnee mu nekk, dégg nañ ko. Plus de vingtaine d'années d'amitié, tey jii fallait s'y attendre.
Thier au
De toute façon.
Ku la jege daal, bu la yàqee rek nga yàqu, ndax moo la xamal sa biir, xamal la sa bit.
contraire Thier da daan dimbali
Donc foofu guerre bu fa déclenché rek.
Waaw, looloo ci danger. Parce que nit ki moom 20 ans bu ngeen ko àndee moom, 20 ans ku ko ànd ak nit.
C'est autre chose.
Te ñoom xam nañ li ñu yor, mais xamuñu lu Thier yor, loolooy problème bi.
Donc chaque jour lu bees war naa mën a génn.
Thier chaque seconde mën naa génne dara.
Mais tamit c'est méchant quand même, c'est méchant. Loolu sama avis personnel la. Tey ma xaritoo ak Babacar, may garder yenn choses yu négatives yi pour au cas où peut-être bu ñu amee problème, c'est très méchant ci sama xalaat.
Mais mbir mi leneen laay ci am.
C'est au-delà de
Réseau lañ fi wax, problème réseau du problème bu xaritoo nekk.
Non Aïcha, maa yow bu ñu nekkee xale di ànd pendant 20 ans, ma gis la ngay séq ak Aïda Mbène di ko triande, bu lay woo téléphone doo ko wuyu, maa ak yow ñu toog, Babacar abal la xaalis doo ko delloo, bu lay woo doo ko wuyu, bu jaaree nii nga jaar nii, def noonu oustaz la même chose, nga yaakaar ne bu ma lay jox sama xaalis du ma jël samay matuwaay? Dama xam la te ñu ànd pendant 20 ans.
On est amis, foofu warul am genre doute boobu noonu.
Te ma gis la ngay triande nit ñi, ma lay jox sama xaalis du ma jël samay matuwaay, même si on est des amis.
Te li muy wax bu dee dëgg la, moom tamit du nangu benn yoon tëdd à la place de ñi nga xamante ni tam la bokkaloon.
Man est-ce que Thier, man li ñu ko jàppee carrément sax, li ñuy wax ne moom lañ ko jàppee, est-ce que loolu sax lañ ko jàppee?
Mbir mi.
Yow booy doo leen si waxtu waa ngi dem.
Non, Thier li mu tëddee du càcc la tëddee de.
Non De moom laa question boobu laay posé wu te tontu leen ma. Dama ne est-ce que Thier réellement affaire cambriolage ak yooyu lañ ko tëjee kaso?
Kan moo wax loolu? Est-ce que waa yoon ñu dégg nga benn yoon waa yoon ne Thier da doon cambriolé ñu jàpp?
Ba tey ba tey prononcé wu ci.
Kenn waxu ko de.
Ay noonu Thier rek ngay dégg ñu naan la cambrioleur la ak sàcc la ak nangam ak nangam.
Loolu dinaa ci gëstu, maa leen koy indil ba sobee suñu.
Ab sàcc dina financer album, ngay ànd ak moom mu lay financer album, di la fayal sa location, sàcc. Babacar rinkumal.
Ah, mun na dem sàcc ay jama.
Babacar rinkumal.
Assez compliqué.
Non, problème fi mu nekk, Ahmed, wax ñi li nga xam.
Loolu la Babacar, yow doo jàll si deuxième ponk, 8 heures 45 minutes.
Waaw, wax ñi ci li nga xam ci Thier benn 30 secondes.
Thier man.
Parce que li nga expliqué nii, ça veut dire que ni am na loo xam ci li dugal Thier kaso lu bokkul ak li ñi di wax.
Non, Thier, dama la bëgg a xamal ne mouvement culture bi d'une manière générale dañuy yëngu ci lii, wax naa ko fi bi affaire bi doog a am.
Non, loolu c'est évident, loolu lañ jàppoon.
Donc léegi nit ñi dañ ciy yëngu ba pare, bu problème amee ñu bëgg bàyyee problème bi ña leen doon indil ay clients. Problème bi loolu kese la. Léegi nag maanaam bu fekkee Babacar dañuy ànd nga may indil ay client, problème am, client ba nga doon indi yóbbu la kaso, man ma toog di la seetaan, day guerre day am.
Kon Thier kon dafa mel ni. kenn
Waxuma Thier, dama ne mouvement bi, culture bi d'une manière générale.
Waaw, waa léegi damay jàngat.
Dañuy dundee loolu.
Waa léegi
Léegi nag comme affaire bi nag dafa jaxasoo fi mu toll nii, nañu bàyyi yoon def liggéeyam rek.
Thier.
Waaye du relation amicale o, du relation professionnelle o, du ànd bu yàgg.
Mais loolu moom dafa yàgg.
Business la woon, Deal la, deal.
Loolu dafa yàgg.
Thier business bi mu daan sikk ak ñoom ci la amee ay retombées ba loolu yóbbu ko kaso. Bi mu demee kaso, ñoom ñi mu sekkaloon mbir mi seetaan ko, kenn dimbaliwu ko. Loolu bokk ci di ko poussé ba tax na moom tam mu leen di incriminer.
Thier dafa yàgg dimbali, dafa yàgg dimbali mouvement hip hop.
Su ma comprendre su ma comprendre.
Kër gi précisément daf leen a yàgg dimbali, maanaam financièrement, accompagner leen si lu bari.
Kon ci kon Thier kon ci li mu nekk mooy fay.
Kilifa Déjà weddiwul loolu, toog na ci conférence de presse mu wax li nga xamante ni Thier doon na leen ko defal, te am na ñeneen musicien wala rappeurs yoo xam ne suñu jëndoon wax li leen Thier taxawu ci seen carrière, voilà.
Kon bu ñu déggee say wax, Thier dafa ñëkk.
mooy loolu. Mën naa am.
Te li ko dugal kaso wuute na ak li nga xam ne moom la nit ñi yaakaar. Jàpp leen loolu. Kon jàpp leen ne Thier li ko dugal kaso wuute na ak li ñuy
Instant bi de di nga taxati benn artiste buy demati tourné ba nga ne ko boole ma sa staff.
Voilà.
Dootoo ko
Wolof naan kuy daw xeetu caaya moom ba far duggaat ca caaya ji moo leen dal.
Waaw, kon daal léegi mën nañ jàpp ne Thier duggam kasom wuute na ak li ñuy yëg, mooy que ne nekkul wàllum cambriolage ak yooyu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi amee ndoo yëkkati. Donc beneen ponk bi nga xam ne
Ah,
Explication de loolu.
Ay, mais wax naa fi loolu.
Non, mais sa explication loolu.
Non, mais loolu yoon mooy wax loolu. Man dama la laaj rek, est-ce que yoon moo wax ne Thier loolu lañ ko jàppee? Loolu laa wax. Mën na am loolu lañ ko jàppee, mën na am jàppee ko loolu, man xaw ma, mais déggaguma daal.